Am góor yoo xam ne nag seen awra dafa dëng, ñi dañu tuuti la, ñi dañu gàtt, mu di leen jural kersa. Am ñoo xam ne sax daf leen di jàpp ba duñ am sañ-sañu laaj jabar. Cheikh Ahmed Cissé indi garab gu tudd régu, mooy rëyal guddal awra gu ngir saafara jàngoro jooju. Du lu ñuy lekk, du lu ñuy naan, pommade la ak liquide nga koy diw suba ak ngoon. Ginnaaw 21 fan mu màggal awra bi, ndax awra duñ ko yokk. Muy garab gu ñu jëlee ci meññeet ak i reen yu baax, 100% naturel la, amul benn effet secondaire.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Man Mohamed lañ ma wax.
Mohamed, gannaaw ba ñu la jaalee li nga xam ne loolu la ñu bokk, est-ce que mën nga ñëwalaatal ci fin yi naka la demee?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla fii laa dëkk quoi. Fii sama place moo nekk nii, kër waa ji ak sama kër ñoo ak sama place ñoo jàkkaarloo quoi. Wax dëgg Yàlla sama waay la woon quoi. Ku amoon ci man yëg-yëg quoi. Ku ñàkk problème, ku baax, ku yaatu. Koo xam ni waaw, ku mu dugg ci yow rek jàmm tax mu dugg ci yow vraiment. Dama xëy si démb, affaire bi muy am fekk na wàcc naa quoi, dama teel a wàcc. Mais su fekkoon heure bi ma daan wàcc la dama ma fa fekk quoi. Dama xëy si tey yëguma ci dara dara, ba ma xëy si rek ñëw toog war a tijji rek la si la ma benn frère am ñëw fekk ne ma li yëg xew démb yëgoo ko xanaa? Ma ne ko non non. Mu ne ma Xalifa lañ rey, ku ko rey? Mu ne ma paa bi. Paa bi tamit xam nga dama koy gis fii tamit lu bari, daf may romb fii di ma nuyu. Ma ne ko ah, du ko reyee? Mu ne ko da koo jam. Ci la ma wan vidéo bi, wan ma deret yeeg yooyu. Ma boobu ba léegi dama am problème quoi. Ndax Xalifa ku baax la quoi, koo xam ne symbole la woon fii ci koñ bi quoi. Ñëpp ko bëggoon a xam, ñëpp doon kaf ak moom, ñëpp doon nekk ak moom. Xam nga instant dañuy manqué carrément. Waa di ñaan Yàlla suñu borom xaaree ko àjjana. Fi mu jëm gënal ko fi mu jugee nii quoi.
D'accord, mbir mi heure ban heure la am démb, à peu près yan heure la?
Non, même pas, man fekkuma fi quoi, mais bi ma yegsee ay 20 heures lañ ma wax la am quoi. Parce que ay 20 heures bi muy am noonu fekk na frère am bi sax ñu ngi doon doog ko téléphone nii. Bi ma xoolee après ci la ma ay 20 heures la quoi la fi am. Waaw.
D'accord, comme Khalifa moomu seen xarit la, est-ce que daf leen doon faral di kalaame ak paa bi wala?
Non, man daaw ma fa kalaame ak paa bi, mais ñëw naa benn jour rek fekk mu dem Mamel quoi. Ma laaj ko frère am bi sax laa ko laaj, ma ne ko mais ana sa waay, ginnaaw ko gis mu ne ma daa dem Mamel quoi. Ci laa ko laajte nu lu tax mu dem Mamel, affaire yooyu noonu. Yéen dafa amee ak waa ji paa bi problème quoi. Paa bi ba mu génn bàyyi ko kër gi quoi, ndaw ndax lépp bañoon coow quoi. Xëy na nag yàgg na sax Mamel quoi. À la fin ci la ñëw, dégg naa démb pour bëggoon a ñëwaat ci kër gi pour nekk fi quoi. Ci la ko paa bi def loolu. Waaye.
D'accord, Mouhamed moomu jot na am jabar, doom wala?
Kii Khalil.
Khalil, waaw.
Non, amuloon jabar, amul jabar, amul doom. Waaw, célibataire la woon quoi, comme ñun rek xam nga waaye.
D'accord, mbir yu mel nii dafay faral di am wala c'est la première fois mu am fi?
Non, man maa ngi jëppal, yàgg naa fi, def naa plus de 8 ans, mais maa ngi doog a gis action bu mel nii fii nii quoi. Wax dëgg Yàlla maa ngi koy doog a gis man fii quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que booy ñoom dañuy xëy rek dem waari quoi. Après ñëw nekk seen bopp. Waaw, man loolu laa leen xamee quoi.
Moom kañ nga ko mujjee gis?
Bi ma ko mujjee gis ak léegi ma xool ay 2 semaines la defan mu ñëw nii ak benn otoom di taxaw nii di ma nuyu sama place, ñu toog di waxtaan nii. Après ci la dugg quoi dem.
Yan kàddu la la mujjee dénk?
Non, ñëw na, namm naa la bro, ma ne ko way maa la raw, naka fële? Mu ne Mamel mi ngi fa rek xam nga. Ma ne ko mbaa mi ngi neex? Mu ne waa mi ngi neex quoi, xaw a calme affaire. Ma ne ko ñëwaatal fii, bàyyi fii moom yaa fi manqué quoi. Mu ne ma dara, dinaa teewaat. Loolu lañ mujjee waxtaan quoi man ak moom.
D'après biñ la informé que ne rey nañu sa xarit boobu, naka nga ko dundee?
Non, déggoo li ma la wax, maa ngi doog a ut nii sax lu ma lekk. Biñ ma ko waxee ba léegi, ba expliqué ma nuñ ko jamee ak biñ ma wanee vidéo yi ba léegi, day ñëw ci samay wet yi nii, day mel ni man la ñuy jam ba léegi. Te Yàlla moom ma suturaal ba nga xam ne fekke wu ma ko quoi. Parce que bu ma ko fekke woon dina amee neneen nu muy demee sama côté quoi. Parce que waa ji Xalifa borom baax la quoi. Billaahi ku baax. Waaye jëndal bro, xale bu ndaw gëm boppam, dugul ci kenn lu dul jàmm ak salaam. Xëyee nekk na ci boppam quoi. Borom baax la wax dëgg Yàlla. Waaw, samay sant Yàlla bi ma fi action bi fekkul, ndax bu ma fekkoon dina gën a dina demee neneen quoi. Waaw.
D'accord, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax, di la jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay fay tamit xam nga, di la wax sigil ndigaal tamit bu baax xam nga, di ñaan Yàlla suñu waajooju Yàlla xippee ji aljana firdawsi, barki yonent Yàlla Muhammad. Waaw, am nañ naqar torop, am nañ, mais sant Yàlla quoi. Lu ku matal da ngay dem ak nu ko suñ nu soobee suñu borom quoi. Noonu ngay demee. Xëy na Yàlla moo soobee woon noonu mu demee noonu. Waaw, Yàlla na ko suñu borom teerul àjjanal firdawsi, boole ko suñu turandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga. Yàlla fay ko xolam bu rafet bi mu doon dund ak ñun quoi. Wax dëgg Yàlla lépp dafa rafetoon ak ñun. Waaw, manqué nañu nag gars yi. Billaahi.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Jaajëf.
Salaamaaleykum.
Gannaaw ba ñu la jaalee
Waaw.
Waaw, salaamaaleykum sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi tudd Abdou Aziz Faye, sama copain bi tudd Khalifa Lo moo gaañu.
Khalifa Lo moomu ñu dégg ci information yi kon dañ ko rey, est-ce que mën nga ñëwal si ay kàddu yu seede ci Khalifa?
Waaw, yenn seede laa mun am ci moom muy Khalifa Lo, parce que gars bi nga xamante ne laa lay wax nii, c'est un timide, un grand responsable, un gars responsable, ku tàlli, borom baax. Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Bésam nag bett nañu, metti nañu, mais Yàlla rek nañ koy delloo. Yàlla bi waral lii nii li metti, nañ ko santee Yàlla. Gisoo boo yëpp ñu ngi nii di xeex, boo yëpp ngi nii di coow, may ñu dara policier yi, may ñu dara policier yi, parce que dafa am lu ñu metti suñu jeune Khalifa Lo, suñu morom, suñu copain moo wàcc liggéey, même âge, ñoo maase, ñooy ànd chaque jour, everybody every day. Khalifa Lo, il est né entre 80, mi ngi am 26 ans, 27 ans. Waaw, man maa ko
Yow kii ndey laaj bu fekk ñu ñëpp noppi nga naan ko góor gis mu naan ay xuri la.
Khalifa Lo démb nañ mujjee gisante, démb ci ngoon, une heure de temps après si nañ ko crime. Khalifa Lo ñooy gisante démb, une heure de temps après si nañ ko crime.
Ay xuri la.
Ay kàddu yi nga xamante ne kàddu Yàlla la. Ay nit yu gaañu, ay nit yu gaañu, ay nit yu gaañu yi nga xamante ne seen tur lañu bindoon ci terrain basket bi. Mu ne moom loolu la bëgg indiwaat. Ñi nga xamante ne dañ duggoon ci terrain basket bi gaañu, ñu bindoon seen tur ci terrain basket bi, loolu la bëgg dekkil. Ndekete boobu mu ñuy tàggu. Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana, suuf sedd ci kawam, Khalifa Lo.
Est-ce que genre rey yi nii dafay faral di am fii wala?
Waaw, genre rey yi nii yu am fii nii, bon, c'est pas la première fois quoi, c'est pas la première fois, mais ñooñu ñaan ñun nationalité sénégalais ñu jàppale ñu en tant que jeune de Dieuppeul 1 ba 4, ñu jàppale ñu, parce que on en a marre, on est fatigué de ça, les morts, les jeunes ñi nga xamante ne ñoo ngi dee ci erreur, sonn nañ si, dañ ci sonn. Policiers yi mënuñu interview, gendarmerie mënuñu interview, ñun jeunes yi ñooy nekk ci sonn, mais on est fatigué de ça. Soo leen si mënee jàppale, mort yi am si Dieuppeul, gars yi jàppale ñu si, bëgg nañ ko.
D'accord, Khalifa Lo fi mu nekk nii kooram jot ngeen ci wala?
Waaw, Yàlla rek a xam ndax kooram jot nañ si wala kooram jotuñu si, mais ñun lu ñu xam ñun.
Maanaam jot ngeen ko denc wala?
Non, ñun luñ jot a xam moom laa lay wax ni ñun kooram denc nañ ko wala kooram jot nañ si, mais ñun en tant que ami de Khalifa Lo xam nañ ne Khalifa est mort. Te incha Allahu rabbi ñoo ngi xaar rob bi fi ñu koy denc, ñu dem ñaanal ko, jàngal ko ay xasida, Yàlla seddal ay cëram te xaare ko àjjana. Ñun loolu nañu ñaan, ñaanuñu leneen. Waa ju def lii nag, barki Serigne Saliou Mbacké, nañ ko bàyyi ak Yàlla, nañ ko bàyyi ak Yàlla. Booy jeunes yi Dieuppeul 1 ba 4, Dieuppeul 1 ba 4 la, booy yëpp am na lu leen metti. Boo yaa ngi jooy 2 jours, dem ba léegi boo yaa ngi jooy, dem ba léegi boo yaa ngi jooy. Am nañ lu ñu metti nag, mais lépp dañ ko delloo ci loxo Yàlla, te xam ne ne ñun ay moromu Khalifa Lo nañ, ay ñun ak Khalifa Lo ñoo def lépp, ñoo def lépp. Yàlla na ko Yàlla doole ñaan, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana, loolu laay ñaan. Waaw, ñun tamit ñoo ngi leen di delloo njukkal, di leen jaale tamit lu ñu bokk, ndaxte Khalifa Lo suñu rakk la, suñu xarit la, suñu lépp la. Mais waxtoom moo jot nag, kenn mënu ci dara. Waxtu Khalifa Lo moo jot, kenn mënu ci dara. Gis nga vidéo yi ñu jël nii, fii la lépp doon xewee, fii la lépp doon xewee, mais lépp dañ ko delloo ci loxo suñu borom, lépp dañ ko delloo ci loxo suñu borom. May ñaan Khalifa Lo, yal na Yàlla seddal ay yaxam, yal na ko Yàlla xaaree àjjana. Ki def lii nag, yal na Yàlla atte ko ak ñun. Ku def lii Khalifa Lo, yal na ko Yàlla atte ak ñun. Ma répété waat ko, ku def lii Khalifa Lo, yal na ko Yàlla atte ak ñun. Ku def lii Khalifa Lo, ndaxte Khalifa Lo en même pas une heure de temps mu tàgguñu, 30 minutes après ñu ne Khalifa Lo dee na. Ku def lii, yàlla na ko Yàlla atte ak ñun. Boo yëpp a ngi nii si terrain basket bi, boo jeunes yëpp nelawuñu dem ba léegi, booy am lu leen metti, booy jeunes yëpp am lu leen metti. Dieuppeul 1 ba 4 kenn nelawul, kenn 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 nelawul, parce que xam nañ ne Khalifa Lo, xam nañ kan mooy Khalifa Lo. Ku baax la, ku yaru la, ku jox nit respect, du manqué nit respect, du manqué nit respect. Mais Yàlla nag moo tuddoon bësam, Yàlla moo tuddoon bësam. Bu ñuy tàggu, fii la ñu fekk, fii ñaax ñu, Delloo si waat ñu, indi waat ñu. Mais lu ñu wax ñoon ces derniers mots, on va pas oublier ça.
Ndeysaan.
Les derniers mots de Khalifa Lo, on va pas oublier ça.
Mën nañu ñëw ci dernier mot yi nga xamante ne moom lañ lay tàggoo.
Voilà, mooy lan? Ñu xam suñu bopp, xam lu ñu doon.
Loolu la leen wax.
Voilà, xam suñu bopp, xam lu ñu doon. Loolu la ñu mujjee wax, parce que toog na lu yàgg dëkkul ci kër gii nii, lu yàgg dëkkul ci kër gii nii. Bu mu ñibbisee démb lay soogaale ñibbisi. Démb la article am, démb la fee am, démb la article am, démb la.
Demoon fan la demoon bay soog a ñibbi?
Waaw, par contre dëkku fi woon parce que dafa utoon engagement boppam, ut chambre boppam pour bañ a sonal famille am, pour bañ a sonal kenn. Comprendre nga? Ngeen xam ne kon kooku dañ ko tooñ. Ku dem boo appartement boppam, ut loyer boppam, di ko fay chaque fin du mois, ñaanul kenn. Kon xam ngeen ni kooku dañ ko tooñ. Mais fu mu toll nii, lenn nañuy ñaan ñun jeunes yi, na jeunes yëpp dal, na jeunes yëpp ànd ak seen xel te di ko ñaanal, di ko jàngal xasida, te xam ne kat Yàlla moo woote, Yàlla moo woote, te Yàlla bu wootee ñëppay ñàkk. Man loolu laay ñaax sama boy, ñoo laay loolu laay ñaax sama copain yi, ñoo laay ñaax sama génération, te xam ne kat lu am am na ba pare. Mais nañ delloo lépp ci loxo Yàlla. Nañ delloo lépp ci loxo Yàlla. Yéen journalistes yi nag, leen laa leen mën a wax, lenn rek laa leen mën a wax. Lenn mooy lan? Crime yi nga xamante ne gars yi ñoo ngi koy def, foog ngeen assister ko, parce que mënuñu rey nit ñu bàyyi ko noonu mu dem noonu. Yeneen dëkk yi, boo reyee nit dañ lay rey, mais Sénégal kese ngay rey nit ñu ne waa dañ lay tëj 2 ans wala un an, après ñu libéré la. Mais ça, c'est simple quoi.
D'accord, merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, merci.
Nuyu naa la.
Maa leen di fay.
Ginnaaw bi ñu la jaalee li nga xam ne loolu lañ bokk, nga baal ñu ñëwal ñu ci tur bi, naka la?
Abdou Guèye Ndiaye.
Abdou Guèye, lan nga bokk ak ki ñu faat?
Waaw, sunu dëkkandoo la fii nii, par ñun locataire lañ fii, mais sunu dëkkandoo la, mu nekk sunu dëkkandoo bu baax tamit. Dëgg ñu xam ko, xamoon ko ci yar ak ci teggin, nekkoon nit ku maanu tamit. Dëgg dëgg dëgg, daanu woon dugg si lu yoonam nekkoon, dina gérer boppam affaire kër. Dëgg dëgg, loolu lañ ci jot a xam ci moom. Dëgg dëgg, sans problème, dëgg dëgg.
D'accord, est-ce que mën nga ñëwalaatal ci fin yi, naka la demee?
Waaw, fay man daal fi ma tëdd nii guddi bi ma jullee gee ba pare laa tëdd noonu sama saal rek, fekk ma yónni sama doom ne ko demal ma ci boutique bi. Si la génn daaw ñëw ne ma am na papa, dégg nga, dégg nañ fii nii dafa am ku nu jam fii affaire kër kër. Après si laa génnee ñëw xool. Loolu la daal, noonu lañ ci yem. Noonu lañ ci yem.
Waa ji, boo xaymaa ay atam, ci ñaata la war a toll?
Ki nu rey, normalement ay côté, am na ay côté 20, 25 ans, côté yooyu daal normalement, waaw.
Est-ce que du doon faral di am problème ak ki nga xamante ni moom moo ko faat wala?
Non, loolu nag moom jotuma ci xam loolu moom, dëgg-dëgg jotuma ci xam loolu. Xam naa ne daal moom daal borom baax la woon, dëgg-dëgg dëgg-dëgg, waaw.
Ki ko faat, lan lañu bokk?
Ki ko faat, maa ngi dégg ñu naan est-ce que du nijaayam, xaw ma lan wax, xaw ma waaw nijaayam, xaw ma seen ñaari papa yi ñoo bokk lan wax, xaw ma loolu laa dégg ñuy wax. Parce que ñun ay locataire la ci fii quoi, moo tax xaw ma exact seen wax, xam seen famille nu mu demee. Mais ci ay wax yi may dégg, loolu laa dégg ñuy wax.
Waa ji, ban genre qualité la yoroon?
Kan ci?
Ki ñu rey nii.
Ki ñu rey, déggu moom li ma la wax kaj mu ngañ borom baax la. Daana ko dégg ci dara affaire yoon këram, jàpp na njàmburam affaire yoon day kafa. Démb ci ngoon nii rek sama doom bi fii la ko romb, mu naan ko tonton Khalifa gis naa léegi, mu naan ko waaye temps yi, mu naan kii Yàlla sa yaay, kii Yàlla boo sa yaay bi la xam ne mooy jaay ton yu neex fii la doon jëndee ndékki fii nii sax, daa nekk fii nii ci koñ bi fii su ñëwee fii, waaw. Sama soxna moo ko doon jaay ndékki, dëgg-dëgg, waaw.
Mbir yu mel nii dafiy faral di am fii wala c'est la première fois?
Man moom di bi ma nag digg naa c'est il y a 10 ans xaw ma 15 ans de cela amoon na fi, mais comme noonu benn sàcc lan moo reyoon am benn suñu benn dëkkandoo bu mu reyoon, bu mu kii bu mu reyoon doomam fële. Mais man boobu fekkul woon ma toxu fii quoi. Affaire kër.
Bi ngeen yëgee mbir mi, lan la def si yéen en tant que koo xamante ne seen xarit la?
Ah mais metti metti Dëgg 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 dëgg, metti metti. Bakkan dafa fort, dara dafa fort. Jël xale bu ndaw nga jël bakkanam nii dafa metti, billaahi wallaahi, dafa metti trop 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 sax, metti na trop.
Mu mel ni si ma déggee ci say biir yi wax, koñ bi dafa xaw a ñàkk sécurité tuuti.
Effectivement, sécurité, insécurité moom am na ci koñ bi, insécurité am na ci koñ bi. Te leen dafa am loo xam dafa am ngeen nit lu tax borom bi naan sàngara mooy ndeyu ñaawteef wala drogue, lu tax ñu koy dafa baaxul. Li mu mën a influence ci doomu aadama moo doy waar. Nit ki tey di nga def loo xam ne laa du nga ko def, après ëllëg nga regretté ko, te fekk drogue bi ngay jël la war. Moo tax il faut que insécurité bi yëpp, il faut que ñu nit ñuy jàppale suñu autorités yi, jàppale ñu au moins veillé ñu ci loolu noonu.
Nit ñi dafa war a mënoo nekk fi nga nekk, juddoo fa, màggee fa, yaroo fa, te mënoo fa am sécurité wala mënoo fa am jàmm. C'est loolu mënul nekk. Parce que nit ki fi nga dëkk foofu nga am. Il faut que nañ dem rek population bi wala suñu autorités yi, suñu côté ñi nga xam muy police ak yooyu noonu, di jàppale nit ñi ci lu jëm ci côté sécurité nit ñi. Loolu mooy yoon. Waaw, dëgg la.
D'accord, kañ nga mujjee gis ki nga xamante ni moo di waa ji?
Ñun géejoon nañ ko gis, géejoon nañ ko gis ba démb, géejoon nañ ko gis ba démb, démb géejoon nañ ko gis, dëgg-dëgg géejoon nañ ko, sincèrement géejoon nañ ko gis ba démb lañ ko gis. Démb daal dëgg man sax man gisuma, mais démb sax sama doom bi la ma ñëw di ma ko wax ne ma tonton Khalifa maa ngi ko romb fi mu naan ay sa yaay sa borom kii sa yaay mooy jaay ton yu neex ak affaire yooyu kër këram. Géejoon nañ ko gis démb.
D'accord, kon moom dëkku fi woon wala dafa toxu woon?
Est-ce que toxul woon? Dafa naa dafa toxu woon, waaw, dafa toxu woon, nekkatul woon ci kër gi.
D'accord, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.
Waaw, ñun tam ñu ngi la jaale, ñaan suñu borom xaareel ko àjjana, yeesal yërmande ci kawam ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Ok, merci.
Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Tur bi naka la?
Adita.
Adita, gannaaw ba ma la jaalee li nga xamante ni loolu la ñu bokk, muy mbir bi nga xam ne moom mbir moo xew fii, lan témoignage nga ñu mën a indil ci waa ji?
Xale bu yaru. Xale bu yaru. Xale bu yaru, xale bu bëgg boppam. Vraiment man yar laa xam ci moom ak bëgg boppam, respect, jox ñu cër. Jëppal moom dim démb kenn nelawul, kenn lekkul, nit ñaa ngi traumatisé wu parce que affaire bi dafa metti. Xale bi dégg dafa metti, metti na trop. Waaye nag ñuy ñaan ci kàttanu Yàlla, fa mu jëm Yàlla ko gënal fi mu jógee.
Amiin incha Allah.
Yàlla mottali ndawam ci àllaaxira, ci àjjana.
Amiin incha Allah.
Ñuy wax jëppal amul sécurité. Sécurité amul jëppal. Boo taxawee ci buntu kër gi, oto am na benn oto boo xam te ni 3 mois ma ngi fi gaare. Xoolal garab yi ni mu mel ci buntu jardin bi. Mais lii c'est trop. C'est trop. Da nga mel ni ñu amul koo xam te ni mën nga am ay dirigeants mën nañu dimbali ci jëppal. Jëppal mel nii. Toj case bi defar ko. Bu doo ko ay bunt. Moom sécurité. Mbéki dem ma génne tout récemment rek. Agressé moom bëggoon agressé békk 6 heures du matin bi. Sama benn voisine moom la moom ma gis wàcce vitre otoom. Bu moom mën na maa gaañ ci fajar gi. Il faut ñu dimbali ñu.
D'accord, xale bu góor bi dëkkoon fi ki nga xamante ni moo di koñ bi ñu reyee ko fii, est-ce que mën nga ñëwal ci fin yi naka la demee?
Non, man xaw ma, dama gis rek jékki-jékki rek génn ñu ne dañ ko rey.
Ki ko rey dañ doon dégg ne que rakkam la, xaw ma astafurlaay, magam la, est-ce que mën nga ñu ñëwal ci loolu ci ay leeral?
Ay mbokk lañ daal.
Ay mbokk lañ ñoom ñaar.
Affaire bi daal man daal métti nañu trop, ñu jëppal ñëpp a tëju. Kenn xamul kenn fii bañ nga ko. Jëppal moom dafa tëju. Mais sunu jardin bii nañu ci dimbali. Dimbali ñu ci garab bii, c'est pas sûr. Lii wóorul, yaa ngi koy gis nii, lii wóorul. 10 heures boo fi dox da ngay mel ni garab mi mën na fay làqatu. Wóorul.
D'accord, waa ji est-ce que mën nga ñu ñëwalaatal ci ay qualité am, yan qualité la yoroon exactement?
Ñun de yar lañ xam ci moom. Ak i teggin lañ xam ci moom. Waaw, toute sincérité. Yar, teggin, bëgg boppam. Loolu lañ xam ci xale bi. Waaw.
Lii dafay faral di am genre rey yi wala mu ngi fiy soog a am?
Amoon na fi bi la sunu voisine bi ñu rey doomam. Benn sàcc rey doomam. Yàggul, mat na ay 10 ans xaw ma 20, mat na war naa mat 10 ans léegi. Ñu daal de fii daal amul sécurité.
D'accord.
Amul sécurité.
Jot ngeen ci kooru waa ji wala xamoo léegi bu am?
Non, man xamaguma de, ñu xamaguma.
D'accord, naka nga ko yëgee mbir moomu nga xamante ni mbir lu ñaaw la, waa ji nekkoon li nga xam ne moo di seen xarit, ak ban réaction nga am?
Metti metti, ndax dañoo jur ay doom. Tolloo suñuy doom, metti. Yàlla na fi yem rek, li Yàlla bu ñu dalati. Waaw, xale bu yaru moo leen rey, ah, xale bu yaru, ah, xale bu baax lañ rey, ñëpp ko seede.
D'accord, merci beaucoup, ñu ngi la koy jaale bu baax.
Waaw, ñaan Yàlla, Yàlla sigil leen, sigil sa wàll.
Garab gi ñëw ci réew mi di 100% naturel, ñu defaree ko meññeet ak i reen, jaarale ko ci laboratoire, muy 100% naturel, amul chimique, amul effet secondaire, mooy àndalaa buri. Dafay saafara yaram. Li gën a néew ci li muy def mooy góor goo xam ne day am problème ci taxawal, nga taxawal du dëgër wala nga gaaw a daan, hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn, tension ak diabète tere la mën dara sa kër, biir bu tilim ñu war koo raxas, stress ak sinusite ak allergie, dara def ci melut ni àndala. Moom kenn rek mooy garab gi ñuy jaay ci àddina ne kaay nga naan, boo gisul lañ la ca wax ñu delloo la sa alal. Bëri na ñu koy praté, bëri na ñu koy toppandoor, waaye du benn ngir.